Ci fonk gi sëriñ bi fonk xam-xam ak yitte ji nga xamante ne am na ko ci Alquranul Karim.
Waaw, kon mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Nuyu beeg ziyaara bi it di ci jiital Cheikhna Cheikh Mouhamadoul Mountakha al Bachir. Di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te wér. Di nuyu it ki nga xam ni mooy sunu kilifa, di sunu sang, di Cheikh Abdou Samad Ibnu Cheikh Chouaib. Ndax it yitteem ak taxawaayam ci wàllu yaatal yoon wi ak aar koog ñeg ko. Ak ñeg it ñi nga xam ni ñooy kilifa yoon wi, dale ko ci sëñ bu mag bi ba ci ñi ca mujj, loola ñëpp xam nañ ko. Kon yal na Yàlla dolli ko moom it tawfiq zahiran wa batinan. Comme ni ngeen ko waxee, sëñ Muntaxa moom daanaka kuy wax ci moom ak taxawaayam ci xam-xam day mel ni da nga bëgg a wax ak nit ñi lu ñëpp xam ci moom. Ndax bu doon dana wér, manees na ne sëñ bi amut benn programme, musuta amut programme sax nag bu dul programme mu xam-xam, jàng ak jàngale. Loolu rek moo mas a doon programme am. Yàlla dogal na man samay seere, samay témoignage ci taxawaayam yooyu, du ma ko sàkk ji fenn, du ma ko tibbi ji fenn, ci sama digganteeg moom laa cay wax mubasharatan, directement. Ndax sëñ bi man sëñ Ablaat moom lañ ma tuddee, mooy sama sëriñ, ci moom laa jébbalu woon ginnaaw gi ma jébbalu ci kenn ci njabootam. Waaye sëñ bi 2016 la ma sëñ bi njëkk a gis. Bu ma fàttewul, le 20 décembre la woon 2016. Gise boobu it ci ñaari fan yooyu ma fi def, gise nañu ci ay yoon. Te it nag sunu waxtaan lépp, Yàlla seere na ni it ci xam-xam rek la woon. Yitte gi mu ko jox, sunu waxtaan lépp rek ca loola la woon. Ci yitteem jooju taxoon nag sama bis yi ma njëkk def ak moom ci Touba, mu yebal ma, am ñu ma booleel ne ma yóbbu leen ko ci maktaba Cheikh Mouhamadul Bachir bu Daarul Minan. Ñu yóbbu ma ci maktaba bi, ma xool, mu ne ma xoolal maktaba bi, nga xool tolluwaayu maktaba bi. Ma dem xool ko, mu yéem ma lool, ndax yitte ju kawee noonu ba mën a jëmmal lu mel noonu ak la ca nekk lépp, loola yéem ma. Waaye teewul it ma gis ni it ma gendeeku ci it ay manquement yu baree bari ci yenn xeeti xam-xam yoo xam ni dafay taq lool ci xam-xami lislaam yi. Mel ni mustalax ak usul ak qawaidul fiqh ak xeet yu mel noonu. Ba ma ko waxee, dafa ne ma defal ma ci liste, lépp lu mu laaj danaa ko def. Yàlla def ma defar ci liste. Ñu toog ab diir, mu yónni ma, ma dem jëndi téere yooyu nga xam ni moo manqué, lu toll ci 10 million. Mu jox ma ko, ma dem jëndi téere yooyu Maroc. Loola mooy li ma njëkk a marqué ci sama digganteeg moom. Beneen bi mooy sunu gisee boobu, ginnaaw gi ma gisewaat ak moom, ñu waxtaanaat ci lu yaatoo yaatu. Keroog la ma ne yow daal jàpp naa ni waroo dëkk fenn fu dul Tuubaa. Ma ne ko incha Allah. Loola it da koo mujje topp ba loola mu jàpp ni looloo war a nekk, ñëpp xam nañ ni mujj na ko jëmmal ci sama jëmm ji. Waaw, ba ma koy waxee dafa ne ma nga gàddaay ñibbi si Tuubaa, jàpp ci liggéey bi, ci liggéeyu xam-xam. Nii la ma ko waxee. Te it lépp lu jëm ci sama gàddaay ñibbi si Tuubaa it, lépp lu cay fere sëñ bee gàddu lépp ba ni ma ñibbisee Tuubaa. Loola it man danaa ko firndeel, seere ko sama digganteeg moom, te dara taxut. Li mu yaakaar ci man ne amaana am na loo xam ni mën naa ko waar woo xam ni mën naa ko bay ci waaru xam-xam ci dëkk bi, loolu rek la, du leneen. La koy firndeel mooy ba ma ñëwee Tuubaa ba tey, sëñ bi musumaa digal dara, musumaa yónni ci dara, musumaa def loo dara. Man daf maa bàyyi sa bopp rek. La koy neex rek mooy saa su ne mu dégg samay anchita, samay activité ci wàllu xam-xam. Loolu rek ci mooy yitteem. Dinaa waxati ci wàllu woowa ba tey, mooy dars bi ma njëkk a def Touba. Te ba ma ñibbisee, gàddaay ñibbisi comme na ma ñu ko digalee, ca Daaru Tanzil la woon. Dars boobu moom ci boppam da koo teewe lu ëpp 2 heures de temps. May def dara, sëñ bi da koo teewe ci njëlbéen nga ba na mu jeexee. Kilifa yu bari ñëw nañ fa keroog ci mujjëlam ci càkkutéefam moom. Waaye lépp la teewe ba dars ba jeex. Loola it ku am yitte ci xam-xam rek, ndax sëñ bi amut lu muy jàngati ci kenn, amut lu muy kii ci kenn, waaye nag Pour soññi nit ñi ci ak at ya mu toll booba, at ya mu toll ak yaramam fi mu toll, waaye teewul toog na lu ëpp 2 waxtu di déglu may exprimer wu di wax. Ginnaaw gi dars booba keroog moom moo ko tëj moom sëñ bi. Dinañu fàttaliku it ci yitteem ci xam-xam. Xam nga université moom mënuñu ci wax. Duñ ci wax ndax lu ne fàng la ñëpp gis ko. Moo tax ma ne damay wax li aju ci man ma xam ko, amaana am na ñoo xam ni dafa xamuñu ko. Bëgg gi mu bëgg ay téere, jëndi téere ba fi mu toll ni saa su ne. At yi mu toll ak yaramam fa mu toll, waaye teewul foo ko fekk bu nekkul ci kurusam, nekkul ci xasida yi, nekkul ci alquran, mi ngi ci téere di dolleeku xam-xam. Ñëw naa fa ba tàyyi fekk ko mu néegam, fekk ko mu yore saraab risalatu ibn Abi Zayd, mbooleem saraab risaala yi yaakaar naa ni am na ko. Ndax yitte ji mu jox téere bi risaala bu Ibn Abi Zayd. Yemut ci loolu, waaye maa ngi fàttaliku bis maa ngi nekk UCAB, université Sëñ Maam Moor bi doon jàngale, ma gis mu wooma. Bi ñu wootee rek ma xam ni kii sëñ bi ci numéro bii la ma daan woo. Mu ne ma fekkoon ne lu jiitu loolu sax foofa la mbir mi tàmbalee, pour wane yitteem rek, da doon dem Poroxaan. Booba jamono jii la muy waaj a dem Poroxaan, mu yónni Xaadim mu sëñ Koso, ne ko waxal Abdou Lahad Sané boobu suba teel dañuy julli fajar rek, Xaadim woo ma ne ma maa ngi fay ñëw, sëñ bi ma yónni ci yow. Mu ñëw mu ne ma sëñ bi dafa ne nga xoolal ko saraab risaala boo xam ni saraa bu am solo la, waaye nag am na saraa sàngam ak sàngam, li ma saraa yu bari ne sëñ bi nee na yor na yooyu, nga xoolal ko saraab risaala bu dul saraa yi mu la tuddal. Ma xool saraa yi ma yor foofu te tudd ko ba ma ci gën a sopp man, muy sharhu Ibnu Naaji, muy ñaari xët, ma yëkkati ko jox ko sëñ Xaadim mu sëñ Koso, mu yóbbul ko ko. Bi mu ko yóbbulee sëñ bi xëy dem Poroxaan, xaw a yàgg ci yoonu Poroxaanam yi ni muy faral di yàgg rek, jóge Poroxaan del si Touba, def Touba ay fan yu néew dem Dakar. Bi mu demee Dakar toog fa ay fan, jekki-jekki mu woo, booba maa ngi joxe cours, ma génn ci biti wuyu ko, mu ne ma saraa bi nga ma joxoon day fan yi ma def Poroxaan damaa xaw a xat, waaye bi ma ñëwee Dakar laa ko commencé yër, ci laa ko commencé yër, waaye saraa bu yéemee nii day musuma ko gis ci risaala. Mu ne waaye mbind mi dafa xaw a weex, këyit yi dafa weex, ba ma mënoon wutal këyit boo xam ni dafay soon, ndax dama koo bëgg a yër ba mu jeex. Te téere bi 920 pages la, boo boolee ñaari xët yi. Ne dama koo bëgg a yër ba mu jeex ndax ni mu amee solo. Ma ne ko baax na. Mu ne ma nu mu gën a gaawee nag ma ko fàggul. Ma ne ko baax na. Te booba bi may wax loolu xam naa ni façon bi mu bëgg amul ci muulu téere bii. Ma ne ko waaye baax na, dana mën a am. Bi ma coupé ak moom ci laa ne ah man day jigéen naa loo xam ni mbaa lii dina mën a nekk. Ma toog xalaat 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 mu jafe. Bi ma wàccee sama xel dem ci ne baax na, xaaral ma wut PDF bi. Ma wër PDF bi ci internet bi aw ma ko. Ma woo sama benn xarit bu nekk Arabie Saoudite di liggéey ci benn bibliothèque bu mag foofu, ma wax ko ko moom mu yónnee ma ko. Bi ma ko yónnee ci bis bi ma jël ko yóbbu ko ci Baye Serigne Lay. Mu tiireel ma ko, jënd këyit bu jaune, wut këyit bu jaune, mu tiireel ma lépp ci 920 pages. Ma woo kuñ naan Moustapha Diop day doll dem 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 ca moom jox ko ko, ne ko dama ko yàkkamti suba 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 laa bëgg mu pare. Mu ne ma baax na, balaa ñuy julli jumaa dana noppi. Ñuy julli jumaa ma dem mu jox ma ko. Ma taal sama oto dem Dakar yóbbul ko sëñ bi ci loo xam ne matul 24 heures. Waaw, loolu xam nga yitte yoo xam ni sëñ bi am na ko ci xam-xam. Lii firnde la ci. Yemul ci loolu. Dinay am nay jamono ca gannaaw mu woo ma, woo kenn ci sëtam yi nga xam ni dañu génnoon dem jàngi bitim réew. Ne ma daal kii daal damaa bëgg mu jege la, ndax nga defal ma ko formation, formel ma ko ci mazhab bu Malik, ndax mu màcc ci mazhab bi. Lépp lu mu laaj nga fexe rek ñu dinañ ko fàggul. Bi ma waxee loolu ma defalal kooku programme. Téere yi nga xam ni sëñ bi jox na, jëndal na ko sëtam boobu, toll na ci presque 2 450 000. Lépp doon ci mazhabu Malik, ci usul, ci fiqh, ci xeeti xam-xam yooyu. Ba pare nag topp saa su ne mi ngi koy soññi, di ma ci soññi man. Saa su ne mi ngi soññi sëtam boobu, du kii sax ma tudd turam, muy sëñ Abdoulaat mu sëñ Koso. Moom saa su ne mi ngi ko ciy soññi, yenn saa yi mu woolu ko di ko laaj fu ngeen ci toll. Loola mat na 2 at tey. Loola mat na 2 at ci ren jii. Yitteem daal Kawe na lool ci wàllu xam-xam. Moo tax may wax ni amul programme, moom amul benn programme lu dul programme xam-xam kese mooy programme am. Boo xoolee fële ca Fathul Fatah jële ca ba mu fa sancee, am na benn appartement boo xam da ko sanc xaasatan ne léegi njabootam sët yeeg yooyaak doom ya féet gën a féete seen i at gën a néew, defar leen fa benn kàggu goo xam ni la mu ca def ci ay téere, macha Allah. Loolu yëpp maa ngi ko àndoon ak ñoom. Mu ne leen fii laa bëgg nag bu leen fi gëj, ko am looy gëstu nga ñëw gëstu ko fii, ko am looy jàng nga ñëw jàng ko fii. Foofa saa su ne sëtam yooyu ñu ngay dundal foofa, di fa def ay jataay, di fa def ay réunion. Loola ci koor gi, ci weeru ci koor gi ñu génn nii ca la tàmbali. Édition bu njëkk ba ca la tàmbali, ndax teewe naa ko te man mi maa defoon exposé ba keroog. Semaine bee ñu génn it demaat naa fa defaat fa beneen exposé. Sëtam yi saa su ne def nañ ko daal seen daaru nadwa, seen conseil wala assemblée boo xam ni fa la ñuy daje di jàng ka jàngalante. Lu ñu soxla ci ay téere, ci ay jumtuwaay, ay xeeti micro, ay rajo, ay lépp defal na leen ko fa ngir rek ñoom ñëpp nañu def seen yitte xam-xam. Loolu li ñu mën a wax ci moom bari na ci wàllu woowa, waaye lii man maa ko dund ak moom directement. Waaw, xam naa peut-être damaa nekk ci yoon, ci oto laa nekk nii moment yi may waxee nii ak yow. Ci oto laa nekk, moo tax kàddu yi amaana du leer, amaana it.
Tubaarkàlla, leer na.
Waaye daal ci gàttal daal lii daal mën nañ ko seere ci Mu doon lu gàtt ci loo xam ni mën nañ koo wax, lu gàtt lu ñu jële ci lu baree bari loo xam ni mën nañ koo seere ci moom.
leer na nañ.
Incha Allah fil mustaqbal Yàlla mën na def ñu am jataay xaas boo
Incha Allah, moom daal balaa daaru xilaafa di ñëwaat moom.
Yi nga xam ne ñu ngi koy wax ci moom. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Jërëjëf.
Di ko ñaanalaat Yàlla, Yàlla may ko gudd fan lool, may ko ak wér lool ci barke Xadimul Mustafa.
Jërëjëf, jërëjëf Sané, jërëjëf, jërëjëf sëñ Abdoul Ahad Sané. Yaakaar naa témoignage yi am na solo.
Am na solo.
Xam naa moom dañ koy.